Assalamu aleykum, banndiraaɓe Fuutankooɓe, on calminaama onon fof. Bon, kaldanmi ko yimɓe wiyooɓe Farba alaani, dañaano gestion, hay gooto waɗaani géré hay dara, hay gooto waawaa sokde mo, parce que o gérani hay dara. Yimɓe anndina on, onon wiyooɓe noon ɓe, mbiyami onon mataw kono miijotaako. Neɗɗo kala bien dañal mo ngannduɗaa hoore ma, ma waaw waɗde justifié, ma wi ko ni dañimi, ko ni dañimi, ko nguyka.
Naby Vision.
Ɗum ko alaa hen yaha ngata nguyka. Farba hay so ko woni député, simple député, wawa dañde dañal ko wiya ko. 125 milliards mo ngannduɗaa hoore ma ko trafic, ko blanchiment d'argent, yimɓe fof ne nganndi leeri. Naññi alaa jeddi. Ko CENTIF waɗi rapport, holliri transaction ngaji ɗo rewata ɗo rewata pendant des années en yahat arta. Ha woni 125 milliards. Te onon Fuutankoɓe fof ɗon nganndi. Farba ko waɗatno ɗo henno ko ɗo, ko waɗatno ɗo henno ko Fuuta ko leeri naññi. Nanngano milliard ɗum ɗo, million ngaji, million ngaji hokkiri. Dokkiro million ngaji. Hannde hay milliardaire Youssou Ndour hannde min mbiyen ɗi 95 millions, ɓen mbiya 90 millions. Meeɗa hokkude 2 millions. Tahirou Sarr hokkiri million ngaji. Goɗɗo goɗɗo hokkiri million ngaji. On jii Serigne Mboup en hokkiri million ngaji. Alaa fof ɗo woodi. Oɗo ko blanchiment waɗata, alaa jeddi. Ɗum fof ne nganndi. Kono waɗa ko blanchiment. Donc 20 millions, 30 millions, waɗa pasare pasare, waɗa ni en puukare hokka yimɓe, en fof ne nganndi ko blanchiment. Onon wiyooɓe ɗon e Farba mo affaire leñam, leñam maako e haalpulaar makko, Sonko ari habde ko haalpulaar ɓe, so on mbaawi ndeglon. Ndewron haqqille. Min haqqille, min on ɓuraami wonde haalpulaar. Min holko ngannduɗaa min njaɓata. Neɗɗo so wujji kaalis tan no sohete. Jub, jubal, jubanti. Sa wujji kaalis, sa wawa waɗde justifié ko ni ngujjiɗa kaalis, min nannete kaso hen, alaa fof haalte.
Juma mubarak, ajumay jàmm, kendalu jàmm. Gars yi, actualité bi yaakaar naa ni soi-disant mobilisation bu Farba Ngom bi démb à Agnam. Mais gars yi, xanaa Agnam amul ay xale yu góor? Démb ay jigéen ngay gis, ay màgget, ay paa. Ak ñan sàcc yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi jiitu gi, xam ni au suivant la ñuy xaar après Farba Ngom ku ciy topp, ñoo fa taxawoon di tenir seen discours. Mais nag ñu xam ni Sénégal yeewu nañ te pare nañ.
Naby Vision.
Kaay wuy si nga leeral alal ji nga jël. Juddoo doon baykat, sa papa bàyyi la ay milliards, du sàmm, du napp, du ay entreprise, du dara. Tey ku gën a ëpp alal ci àdduna bi ci ngeen bokk, ngeen ne du ngeen wuy si. Non, da ngeen di fooye seen xel. May wax nag, xam nga àdduna ba mu daj, sàcc ak caga ñoo fi gën a tàlli, ñoo fi dàq maye. Xam nga lu tax? Parce que dañuy bëgg di partager pour ëllëg suñu amee bis am ñu leen jooylu. Loolu gars yi comprendre nañ ko. Loolu moo tax li ngeen di nekk da ngeen di fooye seen xel. Yow combat bi da nga ko perte à l'avance parce que xeex ay xale koy def. Mais nag duñ ko négliger parce que xam nga lu ñu jaaxal, armement 45 milliards yi xam na ni jënd nañ ko, armes yi chaque jour ñu ngi koy laaj, armes yi ñu ngi fi. Mais ban problème ngeen di am? Ñan ñoo leen di gàddul armes yi? Xaw ma da ngeen uti ay mercenaires ci biti, mais loolu du ay Sénégalais ñoo leen koy defal. Di wax na ministre de l'intérieur, encore une fois, dara duñu xeeb, jël leen seen responsabilité. Ku fi cëppi ñu ne la coppet, comme coppet bi ngeen daan wax, ku fi cëppi cëppi ñu ne la coppet, te loolu yàggatul. Sénégal fës ca kaw ca kanam. Gars yi, am na ay ñoo xamante ne bailleurs yu bëri ñi nga bëgg a ñëw financer Sénégal, investir ay milliards, ay américains ak ay étrangers. Mais xoolal, xam nga lan mooy seen problème?
Naby Vision.
Gars yi dañ la leen xoolal ndànk-ndànk, ñun yàqamtiwuñu. Fii kenn dootuñu imposer li nga xamante ne da ñuy lebal ne fii nga koy def. Boo ñu lebalee da ñuy bàyyi fu ñu.
Waaw, dellu si wax rek, kana mbirum Farba Ngom mi, Farba Ngom, nit ku taxaw di ko jàppale, nit ku taxaw di ko jàppale, fan ngay teg, fan ngay téye ba jàppale ko? Moom moo taxaw ci biir Assemblée nationale, mu joxoñ, mu ne Thierno Alassane Sall mi ñëw dafa jub, jubut, ndax am na fu ndaje, jël naa jox ko, man jël naa. Mu ne mu ko laaj ko ndax loolu ak jub la. Moom nangu na kon daa def lu jubari. Def na ko ay nit ñu bëree bëri, def na ko Thierno Alassane Sall, def na ko Aminata Touré. Bu ngeen fàttali ko, moom moo toog ci conférence presse am daal ne def naa na xaalis dafa neex, def naa njaaxum, waaye jël naa sama responsabilité. Waaw, ku jël njaaxum, ku def njaaxum te assumé ay responsabilité am, yow na nga koy jàppale? Bu dee da ngaa jub, bu dee ànd ngaa sam xel. Moom ci boppam moo wax ne dossier bii buñ ko toppee ñu bëri danañ daaru. Kon nangu na def na te ay mbooloo la àndal def. Yow mi koy jàppale ba tey, yow laay wax, fan lan ngay jàpp, lan nga ko, si lan nga koy jàppale? Ak jubadi. Ak jubadi nag kenn du ko xeex ba am ci ndam. Man maa leen wax lii, ak jubadi kenn du ko xeex ba am ci ndam, ak koo mën a doon ak ku la mën a jur.
Naby Vision.
Ak koo mën a doon ak ku la mën a jur.
Jubadi kenn du ko xeex ba jële ci ndam. Def leen lu leen neex, waaye yoon moom dana wax, te bu waxee fu dëgg ga féete, ñu xam ne fa la féete. Te damaa gis ni ba fi mu toll nii nii nii, néewuñu ko yaa def de, moom mooy war di wax ne moom moo def, waaye enquête bi moo dox, maanaam ak kuréel gu ñu yoonal la, gu yoon yoonal, muy topp xaalis yi nga xam ne day jaar ci banque yi ba egg ci foo xam ne dañ faa gis ay turam, xaalis bu bari bu jàll buy jàllantoo lu toll ci 125 milliards. Ñu bu koo woo diglu ko, laaj ko ci loolu, xaalis boobu fan la jógee, bu mu jógee foofu fan la jëm, lan la xaalis boobu dox. Ci enquête boobu lañ toll, eggul ci yaa def ak defoo, muy wër di wax ne moom moo def. Ku koy jàppale ci lan ko jàppale ak njubadi, ak njubadi ak koo mën a doon nag. Di gis naa la yow mu te nu mu tuddati sax, booy ndaw moomu, xaw ma Cheikh Tidiane Ndaw, Tidiane gi sañ ko woon a génne, Cheikh Ndaw ci boppam. Cheikh Ndaw, yow amoo jom.
Naby Vision.
Ku ñàkk fayda nga, nit koo xamante ni yow sa da ngaa dévaloriser sa bopp, da ngaa wàcc sa bopp ci ay caaxaan nag xaalis al koom-koomu àdduna boobu boo bëgg ba wallaahi doo ci am ndam, wallaahi laazimi doo ci am ndam. Da ngay gën di suuf, di gën di suul ba feeg ngay dee. Parce que sëñ bi ay tappale baaxul. Xaalis bi nga xam ne Farba Ngom moom la jël di ko pasar pasaree, xaalisu Sénégal ñun ñoo ko moom. Am na si ñoo xam ne amoon nañ ci àq, ñu ngi ci biir suuf. Am na si ñoo xam ne am nañ ci àq, ñu ngi ci hôpital yi tëdd. Am na si ñoo xam ne am nañ ci àq, ñu ngi dox di souffrir. Mu jël ko di ko gas di suul ak di pasar pasaree. Yow nga taxaw na da nga koy défendre, fan nga koy teg? Gis nga ne ay caaxaan baaxul. Dañ bàyyi ñi enquête bu ci si sa awee yoon mooy aw ci yoon, wax dëgg fi mu féete. Ay tappale baaxul.
Gis ngeen nitu APR, nitu APR moo ñàkk ndey jom, nitu APR moo ñàkk ndey dignité. C'est-à-dire nitu APR booy wër ku ñàkk jom rek, boo tollee ci nitu APR rek jàppal xam ne dootoo gisati lenn. Booy wër ku ñàkk dignité, ñàkk gëm la muy wax, parce que nit ki mënoo fi nekk démb nga ne ñii ay terroristes lañ, ñii ils sont là pour brûler le pays, ñii dañoo cuune, ñii xamuñu dara, même pas à quelques mois. Ki waa ji bind na lépp, il a tout écrit. Dañ ciy def rek wax nag kaas li ñu metti pare ci jàll ci leneen, duñ sax kaas. Comme le premier ministre dafa ne bu ñu gisee loo xamante ne c'est anormal ñu signalé ko, loolu kese tax ñuy signalé nag ci yar ak teggin. Tey bi affaire yi di métti dëgg dëgg dëgg, Macky Sall nekk fi di séddale ay manatu xaalis, di woo ay mbër, di woo ay artistes, di woo ñeneen ak ñeneen, di jënd ay nit, di créer ay nervi. Musu leen gis benn nitu Pastef bu fa xand. Et pourtant ils avaient la possibilité, parce que Macky Sall soxla woon na leen pour ñu jege fa, mais gisu leen kenn, parce que ñooñu noonu c'est des gens yoo xamante ni c'est des gens intègres, des gens dignes, ay nit ñoo xam ne am nañ valeur, am nañ vertu. Mais nitu APR moo ñàkk ndey jom, comme Macky Sall rek seen bàyyi ni mu kattee ndeyam ñàkk jom, comme ñoom noonu lañ ñàkkee jom, amuñu rusukaay. C'est-à-dire dañuy def lu ne weng, wax lu ne weng, après amuñu benn kersa. Man de wax dëgg fa Yàlla, am na position boo xam ne mu ci taxawee woon, billaahi wallaahi wa taalaahi, rus naa di dellu feneen naan damay déposer CV wala lii wala laak lale. Damay dem toog xam ne man li moo nekkoon sama position, ma garder, c'est-à-dire sama dignité ci loolu, garder sama position, continuer xeex ma doon xeex, parce que day nekk loo xam ne gëm naa ko.
Naby Vision.
Ñii du ñoom ñoo leen di apporter résultat, du mës a am. Xam nga la war a parce que gëmuñu réew mi, seen bopp la ñu gëm. Démb la taxoon ñuy xeex, pourtant xam nañ fa dëgg féetee woon de, mais seen poche a taxoon ñuy xeex, sàmm seen salaire a taxoon ñuy xeex. C'est des ennemis de la République, parce que du moment où on assassiné ici des Sénégalais, di rey ay xale, xale yu ndaw yu tuuti tuuti, pourtant côté ba lañ nekkoon di soutenir reykat bi Macky Sall, doomu xaj bu.
Di ñëw ci lii nga xam ne xew na ci réew mi fan yi, muy wàllu viol yi nga xam ne ñu ngi koy jiiñ xale yu góor yi, te ñu ci bari waxuñu dëgg. Am na ñoo xam si dañuy provoquer ab famille, am lu leen fa naqari wala ab jote am, ñu dugg fa fexe ba am relation benn xale bu góor, bëgg a jot yaayam wala ñu bëgg a jot papaam wala bëgg a jot magam wala bàjjanam, créé ba am ak moom relation, jiñ ko viol ngir sonal famille boobee. Wala nga mere nit, xamoo nu moo noo koy def, nga jiñ ko viol.
Naby Vision.
Bu ko defee ñu dem ci yoon, Yoon woowee jàpp ku góor ki di ko ci tëj ay at, yàq avenir am te duñ xam nu mu demee. Loolee ñu leen di ñaan, monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur ministre de l'Intérieur, ñoo ngi leen ciy ñaan ak procureur yi ak njiite armée yi, yéen ñi nga xam ne yéen a sécurité wàllu yoon, ngeen dimbali nu ci di xool yu mel noonu, di ci jàppale nit ñi. Barke alxuraanu karim, ñi ngi koy ji nit, tëj ko, yàq avenir am, tooñ ko, yàq ab deram, te wallaay la xasim demewut noonu.
Naby Vision.
Ni góor ñi dënge ni la jigéen ñi am ñu dënge noonu ci ñi ma ko war a wax. Waaye yéen doomu aadama yi, képp koo xam ne si yaa ngi jiñ sa nawle jullit loo xam si biir ne leen li du dëgg, boo tëddee ci bàmmeel, barke alxuraan, di ko réccu lool. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a yor sécurité doomu aadama yi, yu mel noonu leen ko xool, bari na ci réew mi. Xew na fan yi nag, maa ngi dégg nguur soosu ñu ko jiñ ay famille ñëpp jóg nañ, am lu leen naqari lool. Te doomu aadama boo ko jiiñee lu ko naqari, bu ko mënta fajal boppam, foo toll di nga dégg aw làmmiñam. Te civil da du fajal boppam, civil amul lu dul aw làmmiñam. Boo ko jiiñee loo xam si xamul nu muy def, làmmiñ wi rek la koy faje. Ngeen bàyyi xel ci lu mel noonu. Jigéen ñi ñi ngi sosal góor ñi ci lu bari. Naam, am na ci góor ñi ñoo xam si ñi ngi def naka sudul noonu. Waaye fan yi gis nga bi waa ji defee loolu xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi doxee ci ñàkk bakkanam, gis ngeen jigéen ñi niin sole seenu dàll, yor seenu làmmiñ.
Naby Vision.
Waaye it góor ñi it am na ñu leen waxal, te ñi ngi leen di accuser loo xam si du dëgg du yoon, ci ay feni kese lan tegu ba tëj di leen ci yàqal seen avenir, di leen ci tëj ci ay kaso. Lii laa ne woon dinaa ko jottali gouvernement Sénégal, ñu koy bàyyi xel bu baax. Ministre de l'Intérieur, xool leen yii, yéen ñi nga xam ne yéen a yor, yéen a yilif droit, bàyyi leen xel ci viol yii jigéen ñi, caaxaankat yi nga xam ne dañuy caaxaan ba mu siiw, xamatu nun def, ñu ne dama doon violé, dem di porte plainte ki def yëf, te dañuy caaxaan ba xamatu nun ba feeñ, xamuñu nu ñuy def, ñu tëbb ak ci génn bëgg a setal seenu der, dem di def ay plainte ak ay yëf, di fen rek ba tëj lu doomi jàmbur, yàq ab deram, yàq viam. Lii laa ne woon dinaa leen ko jottali.
Naby Vision.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.